أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Asalaamaaleykum. Léegi noo ngi waxtaan ci mbirum Borom Tuubaa. Borom Tuubaa nag mbir la moo xam ne mu géej la, géej nag moom tuuti lañ ciy xam, waaye lu xam-xam ba néew néew nag jéem ko waxtaane fii. Waxtaane ni ñu koy tàmbalee ci fi mu dëkk àddina ci saayir. Sëñ bi daal fii ci Mbàkke Bawol fi la dikkee àddina ci saayir ci ama saraxa. Ama saraxa nag mooy atum 1270 at ca gàddaay Yonent bi ak léegi moo dikk ci àddina. Ci Mbàkke Bawol dikk ci àddina, Maam Mor Sali toxoo fa dem Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag fa la Maam Balla mi topp ci moom fa la gane àddina. Maam Balla moom it ku kéemaan la woon. Sëñ bi ne daal ko fekk ci géej gi di ko wax ne defoon naa doo toll ni nga toll ba wéete ni ma wéete. Loolu moo waral sëñ bi yebal si fi ay doom, sëñ Abdou Salaam ci la bokk. Yoo sëñ bi dikkee siyaare ko ne ni kii kat bu dundoon kenn du ma xam. Lii sëñ ba jaax ne ko loolu ko tee dund, yow kuy tee ñu xam ne du dund. Foofee nga la Maam Mor Sali bàyyi ko dellu Jolof, jóge fi dem Saalum, ba loola mooy saabas Maam Jaara des fa Saalum nag. Maam Jaara itam foo defoon na parce bu rëy rëy dafa fi am ne fi la barabam bi nekk, garab googu fa nekk. Maam Mor Sali mos na faa toog di ko wut loo ndox mu jàppe moom ngir taan. Mu dem néegam fekku ci am ndox, mu war ci kër jigéen ña fekkul kenn am ci ndox. Mu dem ca teen ba fekk ba goj moo di ca pir ca teen ba ñëpp pasteur. Ba ñu dikkee wax ne am na lu daanu ci teen bi, Maam Mor Sali bu fekkee soxna bu saa dara du ko jot, parce que àgg na ci. Ñu génne ko fekk ko ba noppi andi ko. Ba Saalum tasee nag dañuy dikk wax fu ñuy wax Pataar. Pataar nag mooy béréb bi nga xam ne moo doon wute ñetti dërëm yooyu nga xam ne ñu bari dégg nañu ñetti dërëm yi. Ñetti dërëm yi lee saab sa sëñ bi dafa doon waxaale ci am naar ak téere bu ñu kasul xummati ne naar bi day sa téere bëgg naa ko, boo ma mën na muñal li mu wuti njëg moo di ko danaa ko jënd. Ñu juboo ci ñetti dërëm. Ñetti dërëm yi nag bañ jegee di ko wuti, sëñ bi rafet la àndal ak sëñ Masamba Diop. La tax mu jafe nag ci sëñ bi la da bañ ne sëñ Masamba Diop dafa ko wax ne ko ab dong ko sañ naa yelwaan la yitte ji nu tax a jóg sañ na ne fu nu dem xamle ko fa. Sëñ bi ne ko déedéet, ndax Yàlla ma bind moom ma lëkkale ma yitte ji, saa su ko sooy mu faju, su ko soobul yëkkamti wu ko. Ñu bàyyi ko foofee nag war Kajoor def ci Bawol ba dellu si te amul ñetti dërëm yi. Sëñ Waja maa nga xam ne nag am na ci ay waxtaan yu ñuy waxtaane ba tey la waral nag sëñ bi yaakaaroon ko. Sëñ bi dafa fanaan muy waxtaan ak moom ci ni joxe baaxe, ñu jàng ci Alxuraan laa yi nga xam ne mooy xam ne joxe baaxuk joxe. Di ko wax naa ko sëñ bi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna inna Allaaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Sëñ bi defe na nag.
Moo ko yaakaar la woon. Waaye ba ñu àndee nag, ba mu fanaane, ba mu ko gungee ba wàññi ko it, te jotu koo jox dara. Malam tànn ni mu yoroon, sëñ bi yaakaar ko lool, ndax yox na yoru ci woon mel ba sëñ bi ne boo joxoon malal mooy di cërub Cheikh Faati ak Cheikh Fall la maqaam la yem. Ba ñu ko bàyyi ko, dem ci bàyyi sëñ ma jigal, mu jox sëñ bi mbaam. Mbaam ma itam dafa yooy ba sëñ bi génnee, da ko far saraxe. Gisuwaat nag, ba mu del see Pataar nag, indaale wu ñetti dërëm yi. Soxna Coro Maaro sa di Seex Coro sëñ Balla ne ko: sëriñ, yow na nga def ak naar ba? Te fekk na booba xaay bëgg gi siiw na. Mu ne ko moom de defe naa ne daal dafa bokkul ci dogal yi, ndax foofu fi nga xam ne fi la doon deman de jël woon fa dara. Mu ne ko man de maa ngi fay yetti alaan yoo xam ne bu ko naar bi nangu woon mel ne mu ne ab dërëm ma jox la ngir maa la jur. Tamit boo xam-xam foo la toll. Te bàyyi ko nañu Mbàkke Pataar war réew ba dellu si dox seen tànk. Te nee ñu ki sëñ bi kenn new ko sëñ bi kaay war fas wi. Waaye lépp nag mu xam ne mbir mu ne njëlbéen nga di metti, waaye dana mujj fu mu jëm, fu mu jublu ñëpp gàttandu ko, mu mujj ko loolee. Bañ bàyyi ko Pataar nag, dañu dikk Mbàkke Kajoor. Maam Mor Sali dikk fi. Lat Joor da fekk mu miinal Maam Mor Sali ba ñu nekkee Saalum. Miinal ko tax mu ne ko nag daa bëgg nga sanc fi Kajoor, di àtte Bawol, Xaali Majaxate di àtte Kajoor. Ba léegi may demal teeñ. Loolu moo tax mu nekk fi. Ba mu fi nekkee nag, ba gannaaw ba mu dëddee nag, la yoonu sosu. Sosu yoon wi itam, sëñ Adama Guèye mooy ki jëkk a jébbalu. Moom li mu njëkk a defal sëñ bi mooy xon ci aw mol. Sëñ bi da leen fekk ci daara ji ñu doon jànge, moo sëñ Ibra Sarr. Sëñ bi nag di jàngal seen sëriñ boobee ci li mu leen doon jàngal. Ñu yéem ko lool, ndax defoon ni kii am na xam-xam, waaye li mu doon jàngal sëñ bi di leen jàngalaat. Ñu bëgg ko lool itam. Ba sëñ bi xëyee di bëgg a dem, sëñ daara boobee ne ko: sëriñ kenn yow, te fekk sëñ bi aw wajan la yor, woo xam ne bii mol sa dafa xaw a daar. Mu ne ko: sëñ kenn yow, sa mol yi dafa mat a jàpp. Ndax am mol bu demee nii te jàppuñu ko, boo waree sa nga war du neex. Sëñ bi ne ko boo neen jàpp ko, daal ne gees mbooloo mi, fii sax di moo seen ko fi mën a dese, ba far ko fi bàyyi. Sëñ Adama Guèye ne ko man de mën naa ko dese. Sëñ bi ne ko na nga am tuyaaba. Mu jàppal ko mool woowee. Loolu ko jëkk a defal. Ñu am ay fan, mool wa daanu. Mu dikk tàgg sëñ ba ne ko maa ngi dem Mbàkke Kajoor, xam ne sëñ Bamba ne ko mool yi mu dénk daanu na. Mu ne ko loolu de mooy li yoon santaane. Buñ la dénkee mu jëyewu, da ngay dem fa ka la ko dénkan, xamal ko. Sëñ bi sax ne ko gannaaw da ngay dem, nan ànd, may itam doo fi bàyyi. Da koo fi nga seen kat, man sama xol ngi ci moom. Sëñ Musaa nag xëy jiitu ko, sëñ Adama topp ca. Waaye bi mu yéen seen Mbàkke itam, jiitu la wax sëñ bi dara, dafa demee dongay fay jàng rek. Sëñ Adama nag ba jant bi solo dikk, fekk sëñ bi jëm ci jàkka ja. Maanaam julli timis ba noppi, sëñ bi bàyyi ko ci jàkka ja, di dem si kër ga, déngëri ba ci diggante bi, ba mu ne allahu akbar, julli fa ñaar rakka. Sëñ Adama foofee la ko tax a jébbalu, foofee la ko feeñoo. Bañ jullee ba noppi, mu nuyu sëñ bi ne ko day, ni ki moo li ma dénkan day, ak ndogal da ca am. Mu ne ko ku demee nan? Mu ne ko dafa daanu. Sëñ bi ne ko bi ngay dugg ci dëkk bi, romb fu lu ko nuroo? Mu ne ko romb naa fa lu mel ni fasu daanu. Sëñ bi ne ko ndey jaar, àll ni jëpp na luy mujj. Boo ko jox suuf itam, suuf dana ko mas fabi. Mu ne ko foofee nag, man ka dafa am lu sama xel nekk. Sama xel dafa nekk ci toog fi yow. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Boo ma jàngaloo ma jàng, boo ma liggéeyee lu ma liggéey. Sëñ bi ne ko loolu kon boo amee rafet njort si nit googu rafet njort, da nga tàllal sa yaar yoxo, te ko jébbal naa sama borom saa mbir mépp, ànd yu àddina ak àllaaxira. Sàkko ko, mu ne ko jébbal naa sama borom saa mbir mépp, ànd yu àddina ak àllaaxira. Arab noonu lañ jébboo la mar sëñ bi ne aslamtu kulli li rabbin.
Yàlla nga koy jox ma noppi andi ko àddina àllaaxira. Ba mu noppee, sëñ Ibra Saar wax ko ko, sëñ Ibra Saar daal di jébbalu. Ba ñu jébbaloo nag, ñu teg ci ay fan, sëñ Daam Abdourahmaan bàyyi ko ci mu leen dikk jébbalu. Ba ñu tàmbalee jébbalu, fekk Cheikh Ibra Fall nag boo moom jébbaloogul, waaye nag fa ko Yàlla defal tawfeex, dafa bàyyi ko ca daara ja, defoon ko yëngatu lool, daa dem ci làmb yi. Ba mu tëddee nag, ñun fi Ibra Fall mu wuyu ne ko baal lii ngay def te fekk sëñ Bamba sa sëriñ ba, te fekk turu sax mos koo dégg. Ñu ne sëñ Bamba, mu daal di xëy woo sëñ Saliou Fall rakkam, wax ko ne ko day man dafa am lu ma feeñu biig, dañ maa wax ne ma kat da nga fekk sëñ Bamba sa sëriñ ba. Mu ne ko yow de loolu yi nga seen, ma gis naa lu ko niru, gis naa nga ne ci kër ki paar goo xam ne gi, garab goo xam ne gi laa fi tiina asamaan, dana ci kër ga wàll gu ne kër ga ne fa te nga am ca baat lool. Mu daal di xëy nag di wër sëñ Bamba, di ko wër ba dem Tayba, fekk man sëñ Adama gi sëñ bi yéene ko di ko jaayeloo. Mu am fay fan, fu mu dégg turu ku tudd sëñ Bamba rek mu dem fa yow di la gëstu ba xam yaa sëñ Bamba mi ñu koy tagal tegtal wala du moom. Ba mu dikkee foofee nag mu fekk ko fa, sëñ Adama gi fekk ko fa, mu nuyu ko ne ko ndongali fa nga foo bàyyi ko? Mu ne ko xanaa Mbàkke Kajoor. Mu ne ci kër kan? Mu ne ko xanaa ci kër sëñ Bamba. Mu ne ko sëñ Bamba laa doon seet de, te yow mii de bi nga duggee dëkk bi xet gu ma mas xeeñ xeeñ na ma. Kon nag bëgg naa nu ànd ba nga woon ma sa sëriñ boobee. Ñu ànd nag ba dikk Mbàkke Kajoor. Waxtu timis lañ fa agsi. Ba ñu dikkee na mu jébbulooyee kenn fekkuwu ko ma mën ko nettali. Waaye la nga xam ne nag moom la jëkk a def moo di fekk na sëñ bi daa bokk ak nit ñi ci ndab, daa tëdd ci biir lal, jox ndongo li lal bu ndaw ñu tëdd ca. Loolu nag keroog ba mu agsee la ko daal di bañ ci boppam, bañ la ko ñëpp. Nangutul kenn ku bokk sëñ bi. Néeg bi nga xam ne ci la sëñ bi laa nekk itam, lal bu ndaw bi ci ne, ba ñu daa ci fanaan di ko taalal, ba ñu ko santee, mu sëñ naa ba nga dimbali ma, may tëdd ci bitti, maa yoo xaju ne ci am néeg te du ma nelaw guddi. Saa soo laalee permis rek, bu ma jógee taalal la li nga bëgg ma def ko, waaye nag bokki néeg bi daal bëgg naa nga jéggal ma ci. Ma topp loolee, nuyoo di sukk ak di sujjóot ci loxo ak di wër sa sant sëriñ, loolu lépp man Seex Faal ko njëkkee. Fekk na fi njébbal gi nag, waaye jébbal yéen wooyu nag moo ko fi indi. Ba mu defee loolu itam, sëñ bi mi itam dikk ne sëñ bi, man kat natt naa sama bopp ba xam ne li ma bëgg jàng mayewu ko. Ba bëgg na fekk Seex Abdul Xaadir Jilaani, ndax dégg naa ñu daan def ci nit loo xam ne du ko doxale jàngam. Sëñ bi ndax mu amal day seen woo neex na ma lool. Te ino li nga itte woon yi boo goon yëpp defan sama xel gën fee dal. Waaye na nga toog nag, daal wutal yóbbal te jàng si. Sëñ boo dee boole tarbiya ak jàngale, waaye dongo jàng yi ñëpp ci saa soosee. Mu jàng risaala ba dikk ci baabu sam yi. Am benn bis nag mu dikk, mujj dikk fi ñu jàngee, fekk tóoj gi sëñ bi def nag ci mbaar mi mu xat. Mu dikk nag xajul ci kanam sëñ bi, mu daal dem nekk ci gannaawam. Ba mu ne ci gannaawam nag, sëñ bi di jàngale ba yàgg, mu ne jàkk di xool ci penku ba kër gi mu yor ndot. Sëñ bi lu mel di xool fa sëñ bi doon xool, seen lu mel ni ak melax, ñëwoon ko Kaaba ga, mu ci bind ci bu wér, innaa la baytan wa li ahli naasi wala si bakkatan mubaarakan. Mu ci geneen melax goo xam ne gi dañ ko woon rawlatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu gis ko moom gis bu leer nañ, ñëwoon ko nag barab Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi mu xemamoon, mu ci ay naar wër ko, dafa jëy ngir ragal Yàlla. Xel ma daal di xam ne kat lii wuti mën na ko am sëñ bi. Ba mu jekkee ba ngoon, ba sëñ bi di naafila, mu dikk toog fi wetam. Sëñ bi def bu ñu amee ñaar rakka rek, xool ko, xool ko, kabaraat. Ba su sedd guy, ndax sëñ bi saa soosee guddi gi woon dana julli 100 rakka, ca la mënees sa xam ci moom, te jëfam sax kenn mënu koo xam.
Génne ko Amadou, mu ne ko Aliou Mbacke, mu ne ko da nga doon wax dara, mu ne ko dama doon wax dara ni ki yoon yee ma la doon tàggu, dama ko bëgg a bàyyi te toog fi yow, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ bi ne ko xanaa loolu la ñuy wax jébbalu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gal sëñ bi sakko ko dama ko saawoon sëñ Adama Gueye. Mu ko defee nag mu ne ko dikkal dem Mbàkke nag ci sëñ Mor Jaara, boo demee lu muy liggéey lu ne bu la ci kenn ëpp yitte, ndax man mii damaa amul jot, waaye toolam booy ma sëñ Saam xolo bi na mu demee ba yi dëkk ba dañuy def lu ñu bay lu dongo yi bay ba ye rool ko. Ñun sëñ Saam nag feere nu ci aw bay daal lii deñ. Sëñ Saam ne nag lépp loo xam ne lii luy tax mu saafarawu am ngeen ci ndigal ñu roy ci aw bëy. Bu ñu ko royee borom bëy di fekk leen fa. Ñu dem bi sëñ Saam wax ko mu ne yëguma ci dara. Dikk fekk si ko. Ba mu dikkee sëñ bi dem toog ci jàkka ja te sëñ Bousso yi moomee kat moom laa dese ci kilifa ak saayir, sama néegu bopp boobee na ci féete, néegi jigéen ña na ci jigéen ñam àndal féete, loolu yére ñu liggéey buñ ko génne mooy Bousso bi googu ci Mbàkke. Foofu la nekk nag. Sanc bi mu njëkk a sanc nag mooy fii dana raay bi foofu mu joxoon sëñ Madu Faajama, foofee na la bàyyi ko wan di kir jiite ci jàkka ji. Mag ñi xamul taalibe nag di wax ne sëñ mii nga xam ne magu fi rawu fi te ba leen julli daa dikk, loolu Cheikh Rafal dégg ko nag, boole leen wax ci tiis, boole leen saaga, ñu rawante wala kenn. Loolu naqari leen nag, mag ñi daal di wax ne léegi kat sëñ Bamba dof bi mu andi sunu biir mu dinu saaga, ah daañu sàkk pexe, daañu sëñ Mor Jaara yow mi nga xam ne yaay doomi dem kaay nu yéene la ci moom. Mu taxu ànd ak moom wala taxu ci ko dëkk bi. Te mu ne loolu lay ne ko boo ko bokkee tawatee ba bàyyi ko, waaye ku la jàpp nag mu ne su ko bàyyi te moo jàpp. Waaye kon nag deetaat ci xarnu bi Daaru Salaam la jëkk ci dëkk boo xam ne dëkk bopp moom. Ba mu ko sancee nag jóg ne ko Masamba da ngaa bëgg a dikk na aji Màkka, da nga dem ci réew ma buus mu ci nekk nga liggéeylu ko ba xam ne boo ci fàggoo li mu ni muraake du gaaw a soppiku. Yooyu rek laa fi nekk. Ba sëñ Masamba Jóob demee ci ndigal loolee nag, lu mel ni àll dikkal ko, mu xëyee Daaru Salaam dugg ci àll Tuubaa bi, dikk ba tolloog mbal, fekk genn garab, mu fàkk ko, defar mbaar ci loxol boppam. Ba mu amee ñaari fan nag, sëñ bi Lamin Njaay doon xànc bi dikk fekk ko fa. Ba sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko xanaa jaaxal naa leen lool de. Mu ne ko waaw, ndax ñaari fan ñu ko gisul. Mu ne ko damay leen wut lëf de. Mu ne genn gan dikku faa. Mu ne ko sëñ Samba Jóob de moo fa dikk ba ñu tëdd. Dikkal dellu. Boo demee nag ma ko wool.
Te nga mel ni ku ko ittee woon ci leneen, benn génn nga door ko wax woote ba. Ba daa def noonu ba muy dem itam fàq ci ab car sagal ko, ndax mooy tax mu xam fi mu bàyyi woon sëñ bi. Ba mu dellu see foofee nag woo sëñ Masamba ñu dikk fekk ko fa. Sëñ bi ne Masamba dikk nga. Foofee de ak soppi ko da ca am. Sama borom dama ko fii te fekk fii ni jiitam borom namm ba mu ne ama wase si teru mu daal def xalwatu fii tolloo fii seko bi ne ba ma demee xalwatu sëñ Mënu Saa gane àddina ci bisu Tamxarit ba. Saa maam sëñ bi soo yéwén sëñ Masamba Faati ne ko Masamba di ko seeti sëriñ léegi sëñ bi naka jëkk sëriñ lañ ko daa wax kenn mosu ko sàll moom di def yëfi nit boo demee xamal ko lii xew ci kër gi ne ko taxaw na bind ko sax bind bataaxel def ci xew-xew ba. Ñu yëre faatuwut am tudd sëñ Mor, sa sëñ Mor Jaar tudd ko. Sëñ Mor Jaar daal wax ne kat gannaaw may magam te tuddee ko ma doom tudd kenn gën ma ci yeey sama bopp laa ko tuddee. Ba sëñ bi génnee ci liggéey boobee ñu wax ko ko mu ne dama ko sañatul de sama diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sañatu fa diggale kenn Muhammad Mustafa laa ko tudde man. Dañuy tam xarit ba te mu nekkee ba mu yàgg mu jël siwaat Daaru Salaam noppal fa ab diir ba rajab teeroo yi ndey koor yi nag mu bàyyi ko Daaru Salaam dikk fi fii fi jumaa ji nekk. Fekk dafa gonte ngont mu teel ànd ak ko ñëw sëñ Modou Matar Mbay ak sëñ Mor Jalla Yaabe. Ba mu dikkee fii fekk na fi ak dub ak yenn garab. Fekk day ngont mu teel dafa jël takkusaan rek dafa jël subaa daal dikk. Ba mu dikkee muy wër moom yàgg mu ne gaa ñi dégg nga dana war noppalee fii bu subaa Jolof sori na te jël bu sori ëpp naa gontal. Ñu ne ko loo joxe ci ndigal rek mu daal di fay fanaan ba asamaan set mu xëy dem Mbàkke Sañanka. Ba mu demee ba am fa ay bis daal tàmbali sanc fa fu ñu wax wii la foofu la ko mbirum Tuubaa feeñoo. Wii la nag booy dem Mbàkke Bari booy dem Jolof moom ngay jëkk a jot mooy tool yi ngay jëkk a jot wala maamaaram daa bay. Mu sanc fa nag ba am fa juróomi néeg ñu wax ko ne kat garab gooyee nga fanaanan boo gonte Daaru Salaam neel coow dellu fa la gënoon bëgg wuti Makka Madina foofee lañ la ko dencal. Muy 18 fan ci rajab di 20 fan ci oxset. Mais ba mu dikkee itam dafa agsi ña ko jëkk a feeñu ñetti kuréel ñoo xam ay jinne lañu dikk nuyu ko ne ko nag looy bëgg a def fii? Mu ne fii de sama borom moo ma digal ma sanc fi parce que yéene jaamu waaye naa bëgg na nu def nii ngeen dikk nu ànd bokk di jaamu Yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp moom ñëpp ngeen ko mënee ngeen ko mënul nu bokk fi dëkk te yéen maa yàqal dara ma leen yàqal dara ku ci mënul ñaari aar yooyu nag bëgg naa mbaawal ma béréb bi. Ñooñu daal def ñetti xaaj. Benn xaaj ba daal di wax nag ne jébbal nañu ba biyee temps la xale seen aslamoom min jinni asi doona man lam yuslimu ñoo jébbalu ànd ak moom di jaam Yàlla. Benn xaaj bi nekk ne de mënunoo jébbalu waaye nag mën nanoo maandu nda yàqul suñu bind fi ak nooyu fi daal dina la yàqal dara. Benn xaaj bi ne ko nit mën na la abal barab bi nee na xaaj boobee keroog ba ñu fa gontee.
Ñuy wax Mbadaxun lañu fanaani, fa la mujj gisi. Ba mu fa amee juróom-ñetti fan nag, sëñ Fallu mi gane àddina ci Daaru Salaam, waaye boo ñu ci biir sanc bi. Mu ne sëñ maam sëñ Bousso bi ne ko boo demee doom joojee na ko tudd, waaye bu koy tudd kat bu nee Muhammadu na bàyyi borom akum xelam, asmaa nabi sallallahu alayhi wasallam bu jëkk ci am xelam na ko ca teg. Ba mu nee Muhammadu Fadilu dox ci kanamam, mu daal di wax Muhammadu Fadil. Sëñ Bousso wax ko ci ndigal sëñ bi. Ba mu ko defee nag, waaye fii jumaa ji nag ba mu sancee ba am fi ab diir, mu toxoo fa nag sanc fii ay rahmati nekk, tàmbali teen bi ci loxol boppam. Ba mu tàmbalee teen bi, mu toxalaat kër gi andi ko ci foofu tolloog teen bi ci penku, ci diggante kër Sëñ Abdou Khadre bi ak jumaa ji. Foofee defa na néeg boo xam ne bii am sëñ bi dikk na fa, sëñ bi ne ko faxla na alayka nekk bi baytil mahmuur yi, ne néeg boobu daa toll buntu asamaan, foofu teen bi nekk fi la néeg bi toll. Moo tax ñi nga xam ne am nañu yeewu ñëpp bu ñu fa jaaree sumi seeni dàll, moo leen ko xamal sëñ bi ku ne ñëwul fa sol dàll ngir xam loole. Foofee la bàyyi ko nag sañc Daaru Minam. Daaru Minam ma ko sañcee bàyyi say xam yi taab sëñ bi soowe bàyyi ko ci dikk xel sanc bi. Sëñ bi ànd ak moom di ko wër ba tolloo fi sëñ bi sol ne mu ne sayxu mu ne ko barab ba wax ngi nii, mu ne ko Mbàkke defe naa ko rek, mu ne ko bu ko def wóolu ko. Ba mu bàyyi ko fa nag mu sanc Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos nag ba mu ko sancee nee na foofee fa la mbirum géej gi feeñoo. Juróom-ñaari at la fi am ba tam juróom-ñetteel bi. Am bay si na weeru koor woo xam ne wi ni weeru koor wi ni mel tey ji fi la toll woon. 20 guddi ak juróom-ñaar mel ni guddi gi ni jëm ci la ko mbirum géej gi feeñoo. Nee na nag ba muy feeñu kat daa fekk moo sëñ bi bëgg a def listikaaf su jàkka ji, te boo taw xewagul bara xewagul. Lii bi mu def, lii bi nga xam ne moom la def nag mu jàkka ji, ñu dagg-dagg mel ni per mu gudd ci digg néeg bi, yett ci lu toll nii loo xam ne lii bu ci dugg di sëgg, bu génn di sëgg, bu jiite mbooloo mi di sëgg, bu dellu di sëgg. Nee na moom ci am juróom-ñaari guddi nag mel ni guddi gi ni jëm la tey dañ ci la mbirum géej feeñu. Waaye ba mu may feeñu kat bëgg yokk maqaam ci Yàlla toll ni sara taxumaa dem, ndax boo martab xutbaaniya àgg naa ci foo xam ne fii kenn mësu ko jéggi baa di ko sàkk ko jéggi. Ñu ne ko dama ne nag li ma tax a dem nag yetti yëf la: lenn li Rasul képp laa ko seqal, lenn li sama jooma ma ko teg, lenn li yërëm taalibe bi ma ko teg. Li nga xam ne Rasul laa ko seqal, damaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi bindeef yépp yam sàkkal ko ab yéegukaay muy yéeg. Ni muy yéege nag moo di dara ji Yàlla sàkk ju ne waxtu la ci am toxu dem ci jeneen ba dajal kapp baax na fu ma ko Yàlla gi àgg rek baax Yonent fekke na ko. Ma bëgg nag ñu defal ma tawfeex ma topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci doxinam woowi ba fi mbiram yegg sama mbir fekki ko. Loolu mooy bëggu jëkk gi. Bëggu ñaareel gi nag ne sama jooma ma ko teg, ma topp xutbaani bi atti jamono te dox ba agsi fi man laa jom mu tuxu fi ñu di ko wutu feneen. Ma bëgg léegi Yàlla ñi may wutu ñu di ko doonte ba saal taxaw. Bëggu ñetteel mbiram mais damaa gis ci àll yu ma foor ñu bind ci tooñ bi ne am na lu ca war. Ma ci Alxuraan mën naa saa faale haa ma laaj tooñ ak dongo yenam toll fañ ko bind ci lawul ma foor ñu wan ma ko. Ma laaj fitna ji ci war ëllëg ñu wan ma ko. Ma ne sunu borom tegaa dikk ñu def nii dajale fitna jëpp jëpp teg moo ko man rek ci àddina ba mu jeex takk ba léegi doo dina war. Te sunu borom ne koy ko loolu nga bëgg ñaan du ko maye, dama koy jaay te njëg gi yombul, ndax njëg gi kat tas. Ne këru Tuubaa gi nga xam ne maa ngi ko sanc kat doo fi nekk juróom-ñetti at yi, te itam ñetti ñi doo gis kenn, soxna ak doom ak ub taalibe. Moom ñu seet loolu nag maam sëñ bi sooyee sëñ bi ne ko naa bëgg nga dikk leemal ma sanc bi. Ba mu dikkee yenn fanaan fa, sëñ bi di ko gunge ba toll ak Daaru Manaan, bind askayit jox ko ne ko mën ngaa dem nag ba àgg door ko seet.
Ba mu demee mu gis ci sëñ bind ci ne kon liggéey boo kër goo kon liggéey bi li mu ràññi ko ràññi ko sañu ma cee dëkk. Day bëgg a tukki tukki boo xam ne bii bala maa dikk fekk kër gi ràpp. Mais mu ko defee nag ñu ne ko léegi mooy nangu naa loolu. Mais ñu ne ko yonent bi ne ko yow kat yaa ngi bëgg a tàbbi ci liggéey boo xam ne bii diis na diisin woo xam ne bii wóorul sa bopp lool ci li xam na nga ko mën a àggale. Sag tàbbi ci sag bañ ko sag bañ ci tàbbi dama ko gënal. Yow sama wala yow dafa demee ni lépp loo soowu te amoon ca ndam tiis woo ci am maa ci woon toll. Sëñ bi ne ko wóor naa sama bopp. Mu ne ko ba tey li ma ci jaaxal moo di nga tàbbi ci lu rëy nii sëñ bi la ci dimbalee dara nag moo la ci dimbalee dara ku jëlee ne ñaxtu. Sëñ bi ne ko ba tey mën naa jégal sa ndimbal. Mu ne ko yoon daal laa la sañ dimbalee noonu lislaam yooyu nga seqal li ngeen seq di ko xumaag ba nga yettee nag bis bii ni màggal tey daa julli fajar rek ñu ne ko yow kat li nga jaayante woon njëg gi mat na tey, li nga doon waxaale yaa ko moom tey. Leerlaat ko ne ko topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dajal képp ba xam ne fu mbiram yegg sa mbir fekk na ko. Bu mu ñëwee yonent bee ka baax dugg nga ci biir baax ga, bu ñu Sëñ Tuubaa ka baax soo dugg nga ci biir baax ga, koo ci tagg tagg nga ca def. Martab xubdaani bi àtte jamono it jënd nga ko ba léegi yaa ko moom. Di tàmbalee fii ba ñu wal bufta kenn du àtte jamono ku la sa kaw. Ku sukk jébbalu ku nekk itam nga nangul ko loolee dem nañ ci àll yu ma foos seet ko bu fekkee daa fasoo woon texee di ñu far aw turam sëñ sawara bind ko ñeeñ àjjana. Sëñ bi ne ko bis bi nga xam ne ci la amee tiina kon mooy saa bis li fi fan ak juróom ñetti safar. Loolu moo di màggal gu mag gi. Mu ne kon nag bii bis daal mooy saa bis. Ndax yetti bëgg-bëgg yi ma aman sama digg Rasulullah li ma bëggan ci laa ko am, li ma bëggan ci jamono ne sama loxo ba saa taxaw ci laa ko am, li ma bëggan dong Yàlla jigéen ñëpp ci laa ko am. Kon nag bis la boo xam ne bii fu mu fekkati ab taalibe na ko def it li tàmbalee ci gëléem ba ci gannaaw lu jamono may rek nañ ko terale. Li ci indi nag tabaskiwaat gi indi ci màggal gi nag lépp ci moom la. Da ba mu ko waxee itam mag ñi di ko def tabaskiwaat nga yéen Cheikh Rafal ne ko boo demee lu fa jàpp ne ci xeetu ñam nañ ko togg ba daal di ba ci xuro mu dablu ko ne boo demee nañ ko togg te di ko andi sama kër Tuubaa goo yi nga xam ne fa laa jaayante woon liggéey bi bis boo fa ñibbee nañ koy defee si foofu. Moo tax mu wartu na dikk di màggal Tuubaa. Moo tax màggal gi dama ko defee nag mu daal bis bi ko bis la boo xam ne bi lépp lu ci waay yëngu ne ko yóbbu fa illi yéen denc ko fa, te illi yéen barab la boo xam ne bi yàqu seytaan àggu fa. Ba mu waxee lool nag ba dongo yëpp bëgg mu xam ne ñi jub ak ñi dëng bu ñu bokkee ak pay ñi jub daan ñaxtu. Mu xëy suba cuuy di ree di ree di ree moom yàgg mu daal di wax ne dongo yi xam ne day lool li ñaar xaaj lañ ma ñett, ñi cosaanoonu boole, ñi pàggute fu nu boole. Ñi nga xam ne cosaanoonu boole pourtant borom bi ci àll yi ma foos ne dana ma sàkk andi ma ci àddina la boo leen saa mbir ak seen biir. Bu ñu dikkee ci àddina ànd ngi man ànd ma rafet na lool ba àddina ci yokkul dara, àddina wàññiwu ci dara, ndax dafa jiitu àddina lu yàgg. Boo leen bëggee xam ci nit ñi nag dañuy topp Yàlla na mu waree, di may leen ko ak tar na mu waree, di ma liggéeyal naa bëggee. Ñooñu noppal nañ ma, siggil nañ ma, dañu ma noppale tilim lu dara loo xam ne ma ko féete sonn ca. Dañu ma siggilee ma ne fa mu waree ma daje ku ma gën yaa fa gën siggi, waaye duñu ma gën a gore nag. Mooy man xaamee dara ji ma sama borom defal lu koy koy may bàyyi leen ci. Benn xaaj bi nag dama fàggu lëf ñu seen ko bëgg ci. Ñu ci bëggee nag am ci ñoo xam ne ñi lu leen tax a jóg seen bët mostaan noppee dal ba nañ ko amee. Am ci ñoo xam ne ñii nag dañoo dox tuuti Doon geesu leneen, seytaane gëlmal seeni bët ba mënatuñoo waaxu jëm ci dara, te mu ñëw dañ leen dara tax nu woon a jóg. Mooy taalib boo xam ne bii lépp lu muy nekk bu dañ sax lu ci nekk ndigal kenn, fu muy dëkk du ci ndigal kenn, lu ci fu mu xel rek mën a ca te teewul jébbali gi waxal nag ba noppi. Mais ñooñu nag leen bëgg a xam seenu melo, daañu topp Yàlla aslaf, di mooy Yàlla aslaf, di ma liggéeyal aslaf, di ne seen bopp lu bari, waaye du ma leen seetaan nag. Jagle ji ma sama Borom defal laay def ndox ak saa fóoti seen bàkkaar ba ñu mën dugg àjjana, waaye ñeeme leen ndigal nag. Daa ñu teg ne gaa ñi yéen loolu ñu wax seex ñu xam ngeen naa koy defee, ñu ne ko déedéet. Mu ne ba mu ne dem leen da ngeen defee ne damay toog di ko ñaan sama Borom de am ca koona ma dal laa defal. Mu ne ko demewul noonu de, li xam daal moo di saa su ma ci jubloo bi yëngu ci man moo xam ne bu yëngoo mu sama xam ne lépp ci nit, lépp ci béréb, ma takkal nit ak waa béréb boobee ñoom ñëpp ñu nanga na mu ngir man. Loolu yéen itam Abdoulaye mii fi nekk firi leen na ma ko, lam ma ko firile nag ndax man sëy mbaa bokk ci ñu naan sama taalib bi, sama taalib bi def ko mu daraja. Mu ne ko ne mu ne ma day taalib bi lu muy firi? Mu ne ko taalib bi def na ay sàkkule firi. Mu ne ko jàngul Alxuraan, jàngaloo ko xam-xam, li mu xaar mënuloo ko fa dara, li mu sàkku ci bi doon sab taalibe. Ma ne ko nam tudd nag? Mu ne maanaam teraanga la moo xam ne bi daal te bi na ko taqal aw gaay yi, waaye ki ñu ko taqal Yàlla xam li mu taqal lu mu doon ak na mu ko war a yore. Ma ne ko na mu ko war a, mu ne ma sa taalibe bopp gi nga xam ne wala la wax yàgg jàpp Sëñ Tuubaa moom ngay topp mu wér ci dara ci caaxaan bañ caa tabi, boo di ko sàmm guddi ak bëccëg, boo xëyee ànd ak moom, boo jékki-jékki waale ko, boo tëdd tëddaale ko, boo yeew yeewaale ko. Ndax kat bëgg naa nga xam ne àdduna kenn dëkku fi, te yëgal loo bari bari ay taalibe, bu ñu soroo gi rootee bu ñu lee suul, benn taalibe di nañ ma suulaale parce que àggu ci. Sa taalibe bopp yi lim la mënal nag bu keroogee day mel ni jëmm dikk na la cas, te ne ba lu cas kat fu Sëñ Tuubaa nag taalibe gi jot na fa cëppal la fi kanam, ne ko kii kat diwa dafa sàmmoonte nag man ngir yow te tey tax. Mais fu baatum daanoo sëñ bi na la joxoñ béréb, béréb ba mu la joxoñ nag la nga bëgg lépp naa la na ko fekk. Waaye nag loolee nag ak taalibe koy maye, waaye ay taalibe du ko maye. Kon taalibe rek mooy li gën am solo. Yàlla wax na itam kaay ma dénk la, bu la jaaxle dugal mukk ci wax lu wérul. Ndax nit ku ne Yàlla ko seq la mu bëgg ak la nga ragal. Li nga bëgg te Yàlla fa soxla ko jox, fen mën caa yokk dara, mënu caa wàññi dara. Te mën ngay dox ci Yàlla ba yàgg nga fen ñu dellu la gannaaw ba ñu nga tolloo raw la. Li nga ragal itam li ci Yàlla fa soxla too, fen mënu caa wàññi dara, yëm Yàlla façon na ko te mën na laa fitane sa bàmmeel. Fen daal dafa loo xam ne lii dafa amee loolu kese te amoon dara ci njëriñ, ba tax na bàyyi rek ci gën. Léegi ba mu doxee noonu nag sëñ bi daal wax ne kaay leen ma dénk leen. Dénk bi nag moo di Yàlla dafa bind yett, nëbb ko ci yett. Dafa bind ngaramam, nëbb ko ci biir ndigalam. Bind meram, nëbb ko ci biiru tereem. Bind mbootam, nëbb ko jaam ba ko soob. Kon nag dénk naa leen bu ndigal rëy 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 benn ak rakom xel, bu mu tuutal tuutal ba ngeen tuutal ko. Ne ngërëmal Yàlla kat dem dafa mel ni daaba da xëy yeewi ko ne ko dama seet ku ne ci ndigal. Te bu leen topp kat da nga bëgg ne àddina àllaaxira lépp na nga ko ci fekk. Waaye kere ba mu agsi ci yoonam ci ndigal lay fekk. Kon dénk naa fi ngeen toll nekk leen ci ndigal. Ba mu bindee meram itam ci biir teram.